Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di am yéene delluwaat ci fukkeel ak fukkeelu asl ci usul yi nga xam ni Maliki yi ci la ñuy tabax seeni fatawa ak seen ijtihaadaat, ci lépp ñu koy sukkandikoo ci manzumatu Ibnu Abi Kaf fi usulil fiqhil maliki. Kon tey ñu ngi ci fukkeelu asl bi, te mooy xawlu saxaabi. Bu ko temps bi mayee, ñu dellu ci fukkeel beeg benn muy al istihsaan, ak fukkeel beeg ñaar muy saddu zaraaya. Qaala naazimu rahimahullah: wa qawlu saxbihi wal istixsaanu wa huwa iqtifaau ma lahu rujxaanu, wa qiila bal huwa dalilun yanqazif fi nafsi man bil ijtihaadi yattasif, walakin altacbiru minhu yaqsuru anhu fala yaclamu kayfa yuxbiru. Wa saddu abwaabi zaraa'ici alfasaad fa malikun lahu ala zihi ictimaad. Ci aslu bu njëkk bi, ci muy fukkeelu asl, naazim bu ubbeeka bayit bi: wa qawlu saxbihi, ak waxu saxaaba. Waxu saxaabi dalil la ñeel maalikiye yi. Ci njëlbeen dana laaj kon ñu xam lan mooy as saxaabi. As saxaabi, ni ka Ibnu Subki taarifee ci Jamcul Jawaamic, muy man ijtamaa muminan bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa in lam yarwi wa lam yutil. Ñu gën koo xamee ci taarif beneen bu gën a siiw, comme ñu wax ni man laqiya nabiya sallallahu alayhi wa sallam wa muminan bihi wa maata ala imaanihi, ku dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko ba pare faatu ci lislaam, kooku mooy ab saxaabi. Ab saxaaba nag, ngëneel yi ci Yàlla wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci saxaaba yi ak ci seen xarnu, loolu téere yépp tudd nañ ko, kon du jar yàggal. Danañ faral di tudd lu ñu danañ faral di wax fatwa saxaabi, wala ñu ne qawlu saxaabi, wala rëyu saxaabi, wala mazhabu saxaabi. Yooyu yépp ko fuqahaa yi waxee, benn maanaa lañ ci namm. Bu ñu waxee ab fatwa bu saxaaba def, wala ñu ne xalaatub saxaabi, wala gis-gisu ab saxaaba, wala ñu ne mazhabu saxaaba sàngam, wala ñu ni waxu saxaaba sàngam, loolu lépp buñ ko waxee mooy gis-gisu ab saxaabi rek, ab fatwa saxaabi. Léegi loolu ndax xujja la, dalil la bu ñu war a sukkandiku ni alquran ak sunna, rawatina sunna marfua, nekkee dalil, ndax waxu saxaabi daa war nekk dalil wala wërta nekk dalil? Siiw na ni maalikee yi dañuy sukkandiku ci xawlu saxaabi. Loolu imaam Malik ci boppam, boo demee ci Muwatta da ngay fekk axkaam fiqhi yu baree bari yoo xam ne koo tabax ci kaw waxi saxaaba, ijtihaadaatu saxaaba, nga xam ne moom yaxal na ni day sukkandiku ci waxi saxaaba yi, fatawa saxaaba yi. Donte xam ne am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne duñ sukkandiku ci waxu saxaaba yi kani moom dalil la. Danañ ko jël léeg-léegi min baabi tarjiix wala min baabi listiaana, waaye di ko jël comme ni moom ab dalil la, ab xujja la bu ñu war a sukkandiku, duñ ko jëlee noonu. Amma Malik, imaamu Malik rahmatullahi alayhi, moom daf koy jël jàpp ni moom in lam yakun sunnatan fa huwa madinnatun li sunna. Bu dul sunna it manees na koo jàppe ni ñuy jàppe sunna, ndax ab saxaabi moom en général lu mu wax rek am na ci cislaay. Loolu tax ñu ko tuddee mazinna. Dëppoo nañ ci ni it waxu saxaabi yi nekkul dalil ci moroomu saxaaba. Maam saxaaba yi bu ñu wuutee, ab saxaaba am gis-gis ci masala mi, gis-gisam boobu nekkul force ci yeneen saxaaba yi dañ ko caa war a topp. Moo tax da booy liir fatawa saxaaba yi, da ngay liir, da ngay gis ay gis-gis yu baree bare yoo xam ne ñoom daal nañ ko am ci lenn ci masala yi. Kenn ku ci nekk jàpp na nga gisee, te kenn du wax ni da diw daa waroon a jàpp gis-gisu diw sàngam. Loolu am nañ ci ay am solo yu bari. Kon dëppoo nañ ñi ni saxaaba yi ci seen biir gis-gisu diw sàngam, saxaaba sàngam nekkul dalil ci moroomu saxaaba sàngam. Loolu am na dëppoo. Mu des nag gis-gisu ab saxaabi yi ndax dalil la ci ñëw ñi ñëw ci gannaawam, rawatina taabi'uun yi ba ci suñ jamono ji. Foofu mu am wuute ci diggante borom xam-xam yi. Foofu ngay fekk ku mel ne imaam Maalik di wax ni moom waxu saxaabi yi moo ko gënal leneen. Su waxu Yàlla amut, waxu ne saasam amut, waxu saxaabi yi moom moo ko gënal ijtihaad. Muy wax ju xóot sax. Moo tax lenn ci maalikee yi dañuy wax ne risaala bi imaamu Malik bindoon al-Layth Ibnu Saad, madmun bi li mu làmboo dëgg dëgg leeral na ci Ni waxu saxaabi, ijtihaadaatu saxaaba, fatawa saxaaba, rawatina ñi dëkkoon Madinatul Munawwara, moo ko gënal leneen lu bokkut ak loolu. Ngir détaillé waxu saxaabi, kañ lay nekk dalil ci maliki ak kañ la dul nekk dalil ci maliki, am na fuqaha ul maliki yoo xam ne dañoo wax ni waxu saxaabi dana séddalikoo ñaari xaaj. Léeg-léegi gis-gisam moom ab saxaabi nekk loo xam ne laa mimma laa majaala li ra'yi fii, mu jox ñu benn ijtihaad moom saxaabi jox ñu benn masala boo xam ne nii en général mbir lay doon moo xam ne wurta mën a nekk xalaatu boppam. Il faut daf cee am texte, daf cee am nas boo xam ne mooy dëgëral waxam, ci la sukkandiku donte waxuñu texte ba. Su ko defee foofa moom su fekkee mbir la moo xam ne laa majaala li ra'yi fii, wow amul xilaaf ni moom day aju, dañ koy jàppee ni ñuy jàppee al marfu, mooy lu ñuy yëkkati ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñuy askan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy mimma fiihi ra'yi, mooy waxu saxaabi yi nekk loo xam ne nii xalaat daal mënu caa ñàkk, gis-gis mënu caa ñàkk, ijtihaadaatu ay ijtihaadu boppam mooy moom moo ijtihaad, moom moo gëstu ba jox ñu tontu boobu nga xam ne xalaatu boppam daf ciy aju. Su boobaa moom lañ lay wax ni am na xilaaf bu baax a baax ci diggante fuqaha yi, ci diggante borom xam-xam yi. Ku mel ne imaam Maalik moom day jàpp ni wax jooju moom dalil la, xujja la ci moom, mu jariñoo ko, rawatina su fekkente ni saxaaba yi ci seen biir wuute wuñ ceeg moom, amul tamit taarud ak nas, wuute wut ak amalu ahlil madina. Su boobaa amalu qawlu saxaabi boobu day nekk dalil. Moo tax boo demee ci Maraqi Suud dafa fekk Sidi Abdullah di wax ne ra'yu saxaabi ala al asxaabi laa yakunu xujjatan bi wifqi man xalaa fi gayrihi thalithuha in intashar wa ma muxaalifun lahu qattu zahar. Daanaka talxis na, résumé na mboolem aqwaal yi nga xam ne ñoom ñoo am ci waxu saxaabi. Kon mën ngaa jàpp ni daal xawlu saxaabi wala ijtihaadu saxaabi wala fatwa saxaabi dalil la ñeen maliki yi. Boo delloo ci Muwatta lil imaami Malik da nga fa fekk xakaam fiqee yu baree bari ña ngi ko tabax ci kaw ijtihaadaatu saxaaba, nga xam ne rawatina ku mel ne ki fuqaha yi nekkoon Madinatul Munawwara, ku mel ne ki Umar, ku mel ne ki Abdullah ibn Umar ak ñi ni mel, seeni ijtihaadaat, seeni fatawa, imam Malik daan na ci sukkandiku bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu mooy al aslul ashir. Ñu dem ci aslul wa haadi ashar, mooy al istixsaan. Naazim bi waxoon wal istixsaanu wa huwa iqtifaau ma lahu rujxaan. Istixsaan nag boroom xam-xam yi dañ koy taarife ay taarif yu bari, moo tax mu am wuute ci diggante boroom xam-xam yi. Nga xam ne moom mën nañ koo jàppe ci al adilla al aqliya, mooy dalil yi maliki yi du sukkandiku ta mu aju ci wàllu xel ak rëy, ndax mboolem adilla yi romb yëpp mën nga koo boole ci al adilla al manquula, adilla naqli yi, adilla yi nga xam ne nii day sukkandiku ci texte. Waaye bii moom istixsaan da ngay gis ni ijtihaad, rëy, itibaarul masaalix wal maqasid daf ciy am doole bu baax a baax. Ijtihaad moom nag saxaaba yi wuute nañ, fuqaha yi wuute nañ ci bu baax a baax, rawatina ni ñu wuutee ci taarif bi moom moo ko njëkk a waral. Bokk na ci niñ koy taarifee li naazim bi tudd, mu ni wal istixsaanu wa huwa moom iqtifaau mooy topp maa la nga xam ne lahu ñeel nag rujxaanu ak lënk. Am na ñuy taarifa istixsaan ni mooy su adilla yi taarudee nga seet al aqwal adilla, la ca gën a dëgër, la gën a lëng ci adilla yi, nga jël ko jëriñoo ko. Am na ñu ni loolu moom mooy istixsaan. Su fekkee loolu mooy istixsaan, moom amul xilaaf ni loolu kon lu ñu war a sukkandiku la. Bu fekkee dañoo wax ne al qawlu bi aqwal adilla wala bi aqwa dalilayni, comme da nga am ñaari dalil nga seet ba ci gën a dëgër nga jël ko. Am na ñu ni loolu mooy istixsaan. Bu dee loolu mooy istixsaan, kon amul wuute. Comme lu mel nekk nga am qiyaas qawi, qiyaas daif, wala nga am qiyaas zanni ak qiyaas qat'i, wala nga am ijmaa qat'i, ijmaa zanni, ijmaa lafzi, ijmaa sukuti, yooyu nga xam ne bii dafa gën a dëgër borom ma nga jël ba gën a dëgër bàyyi ba ci des. Am na ñu ni loolu moom mooy tudd loolu moom mooy al istixsaan. Bu dee loolu mooy istixsaan mu amul wuute. Am na ñeneen ñu koy taarife neneen, comme naazim bi li mu wax ni waqiila, am na ñu ni ba li fi nekk hu moom istixsaan dalilun, dalil la boo xam ne yanqasifu day nekk, day sànniku fii nafsi man ci xelu ki nga xam ne mutas yettasifu day melakaano bil ijtihaad ci lijtihaad. Am na ñu ni dalil la boo xam ne nii mujtahid bi moom xam na ko, yëg na ko, sentir na ko, walakin waaye at taabiru xamle minhu ci dalil bi yaqsuru dina gàttu anhu ci moom. Yëg na ko, xam na ni lii moom lu nekk la, falaa yaalamu du xam kayfa yuxbiru naka lay xamle anhu ci moom. Maanaam dalil am na ñu ne istixsaan mooy loo xam ne nii mujtahid bi xam na ko, yëg na ko, waaye mënu koo xamle. Su fekkee loolu mooy istixsaan moom dana am wuute ci diggante borom xam-xam yi. Looloo tax Xilaaf maliki yi dëgg la, ci seen biir sax am na ñu koy raddu, rawatina boo demee ci yeneen mazahib bi, da ngay fekk ku mel ne imaam Shafii da daan raddu istihsaan bu métte métte, bay wax ni man istahsana faqad sharaa, képp koo xam ne rafetlu na day yoonal na ci diina, mooy def na ci diina lu bokkut. Waaye foofa dañuy wax ne xëy na taarif bay wuute, waaye buñ ko taarifee ni ko imaamu Malik rahmatullahi alayhi jàppe woon, kon kenn du ko mën a raddu, ñëpp danañ ko mën a accepté. Te loolu xëy na danañ ci accès ci kanam ban taarif boobu mooy bi nga xam ne nii moom mën naa dëppoog naka imaamu Malik jàppe woon. Kon su fekkee dañoo wax istihsaan mooy dalil la boo xam ne nii mooy li mujtahid bi yëg te mënu koo xamle, te dañoo waxoon ne bokk na ci charte mujtahid mu am al balaaga, mu am fasaaxa ba mën a wax lim bëgg a wax. Kon dañuy wax ne taarif bi moom kenn du ko kenn nekkul taarif bu dëgër, kenn mënu koo jëriñoo. Moo taxoon boo rek da ngay gis Sidi Abdoulaye wax ni wa raddu kawnihi dalilan yanqadix wa yaqsuru taabiru anhu muttadix. Ñu wax ni istihsaan mooy loo xam ne mujtahid bi yëg na ko waaye mënu koo xamle, loolu daal qawlun marduud. Loolu fuqahawul maliki sax dañuy raddu taarif bu mel noonu. Am na ñu koy taarife wax ni mooy al axzu bil maslaha fi muqaabili dalilin kulli, mooy ñu jël maslaha. Amoon nañ dalil kulli boo xam da doon tere benn mbir ci misaal, waaye maslaha day sàkku ñu yoonal mbir moomu, ñu daganal ko, tax ñu bàyyi dalil kulli ba dem toppi maslaha ba, te mooy intérêt ak njariñal xeet wi. Loolu am na ay misaal yu baree bari yoo xam ne maliki yi tudd nañ ko, comme lu mel ni ki bàyyi dalil ngir daa wuuteeg urfu, bàyyi dalil ngir ni dafa wuuteeg urfu. Ci misaal, bu doon doomu aadama dani wallahi laa daxaltu maa fulaanin baytan, duma dugg ak diw ci kër mukk, te ñëpp xam na ni baatu bayt day làmboo jàkka ak këri nit ñee këri ñi ci des ñëpp, ndax bay jàkka jàkk kër Yàlla la, kon kër la. Mu ànd ak waaja dugg ci jàkka ji, ndax day fen war a kafaara? Hal xanisa kafaara war na ko? Bu ñëwee ci Maliki dañ naan la déedéet, lafzu bi làmboo na al baytu de yashmalul masjida, làmboo na jàkka, ndax bay jàkka bay këru Yàlla la. Waaye ci aada bu ñu waxee al masjid duñ ko boole ci kër yi, moo tax foofa kafaara wóoru ko. Kon fii lan moo génnee al masjid ci dalil kulli bi nga xam ne mooy tere, mooy ba dalil kulli bi mooy al bayt? Lan moo ci génnee jàkka? Mooy al urfu, al aada. Kon fii dañoo am nassum kulli, nas bu matale boo xam ëmb na mbir yépp, waaye dañoo itibaar li nga xam ne nii mooy li gën a not ci xeet wi, muy aada, tax ñu tax siise ko dalil kulli bi, ñu génnee ko ci dalil kulli bi. Wala tey bu benn waaye waxoon ni du lekk ndawal ba pare dem lekk jën, ndax day fen? Bu doon ci aada, du aada boolewut jën ci ndawal yi, te ñëpp xam na ne jën ci ndawal yi la bokk, waaye suñu aaday réew boolewu ko ci ndawal yi. Moo tax foofu dañuy wax ni jën dañ koo sette ci dalil kulli bi. Lan moo ko sette? Mooy al urf min baabil istihsaan. Su kon su waaye wax waatoon ni du lekk ndawal ba pare dem lekk jën, du kafaara. Wala bu benn waa kon kooku ay amsila yu baree bari am nañ ko ci. Kon lu mel noonu ci nga yéege ni am na ñuy taarife, te boobu taarif bu yaatu la ci malike yi, taarif bu siiw la it, mooy tarku dalili lil maslaha, wala tarku dalili lil urfi, wala tarku dalili lil ijmaa, wala tarku dalili li rafi al mashaqa. Loolu nag day laaj kon ki nga xam ne mooy def loolu mu nekk aalim. Bu ñu waxee aalim fii mooy mu nekk mujtahid, nekk faqih boo xam ne dana mën a teg nusuus yépp ci kanamam, mën a def al muwazana bayna al masalih, teg mbir mu mën a naazila bu mën a ñëw mu xool su ko waxee nii lu muy jur, su ko waxee nii lu muy jur, su ko waxee nii lu muy jur, xool masaalix yeeg mafasid yeeg manaafi yeeg madaar yépp, xool la ci gën a lëng mu yoonal ko. Loolu dalay tegtal ni istihsaan bi ñuy wax nekkul lu yomb, nekkul ku tëb rek man koo def. Aalim mujtahid bu mat sëkk boo xam ne nii du topp bànneexam, ndax bu toppee bànneexam wala mu def ko te matalul shurutul ijtihaad, day daal di tàbbi ci waxu imaamu Shafii jëm waxoon ni man istahsana faqad sharaa. Moo tax borom xam di firee waxu imaam Shafii boobu, koo xam ne nii day istihsaan min baabi tashahi, mooy ngir topp bànneexam wala topp am xelam, tegu ko ci cislaay, tegu ko ci it muwaazana, mooy jëri xool diggante masaalix yeeg mafaasid yi ne ci kaw kanamam ba seet ba gën a lëng mu topp ko, seet ba nga xam ne gënta lëng mu bàyyi ko.
Ci dalil bi it yëg da ngay ci sentir ni muy istihsaan, imaamu Maalik rahmatullah alayhi xóotoon ab gis-gis la. Adilla yi nekk ci kanamam doyul woon, waaye xel mu rafet ak tamit mu waa maanaam fexe ba adilla yi ci boppam mu seet na mu xuus bu baax a baax ba seet la gën a bari ci adilla yi tekk ci kanamam, nga xam ne moom day mel ni maçon bi tabax avant muy tabax ni muy tegee plan leen lépp mu tekk ci kanamam di orienté seet benn bu ci nekk fu mu ko war a teg. Suy ijtihaad moom noonu la daan def, nga xam ne mag day teg ahkaam yi mu bëgg a jox, yi mu bëgg a génnee, teg adilla yi ci kanamam, seet ñi nga xam ne ñoom ñoo koy laaj len, seet masaalix yi nga xam ne moom la mën a jur ak manaafi yi, madaar yi nga xam ne moom la mën a jur. Su ci gisee ni maslaxa mu akkada la mbir mii de bu ko yoonalee njariñ dong la moo ciy juddoo te amul benn lor, mu yoonal ko. Bu gisee ni am na benn sikk bu ci am mu daat koy bàyyi. Loolu boo xoolee kulliyul quran mooy boo tegoon nusuusul quran yëpp day dëgëral wax ju mel noonu. Boo demoon ci fatawa saxaaba da nga fa fekk fatawa yu bari yoo xam ne nii da ngay jàpp ne imaamu Malik ci yooyu la sukkandiku ba yoonal al istihsaan. Kon loolu mooy istihsaan. Sidi Abdallah tënkoon na ko ci Maraqi Suud wax ni wal axzu lillazi lahu rujxaanu min al adillati huwa istihsaanu. Gis nga fii ñu wax ne jël la gën a lëng ci dalil yi, am na ñu ni looloo istihsaan, loolu wax ju siiw la ci Malik yi. Aw huwa taxsiisum bi urfin maa yaum, am na ñu ni istihsaan mooy taxsiis dalil am, dalil boo xam kulli la woon, lu matale woon mbir yu bari la, nga ñëw taxsiise ko benn ju benn, nga ñëw taxsiise ko urf, urf tax nga génnee xukmu sàngam ci dalil kulli bi. Wa ra'yu listislaaxi baaduhum ya um, am na ñu ni istihsaan mooy muraatul maslaha fi muqaabalati dalilin kulli. Dalil kulli bu doon daganal benn mbir, maslaha tax nga génnee ci benn mbir, wala dalil kulli bu doon tere benn mbir, maslaha tax nga tere ci benn mbir. Loolu tamit wax ju xóot la joo xam ne nii mat naa bàyyi xel. Kon su fekkee ne ñoo xam ne istihsaan mooy jël dalil bi gën a lëng, kooku wax ju wér la ci maalike yi. Bu ñu wax istihsaan mooy taxsiis dalil kulli bil urfi, lu wax ju dëgër la ci maalike yi. Bu ñu wax istihsaan mooy al axzu bil maslaha fi muqaabalati dalil kulli, kooku it wax ju dëgër la ci maalike yi. Amma ñu taarifee istihsaan wax ne mooy dalil bii nekk ci xelu mujtahid te loolu du ko mën a taarif, comme ni ko Subki net léegi ci Jamul Jawaami, loolu moom wax la boo xam ne nii maalike yu bari raddu nañ ko. Loolu daal ci gàttal nga yëg ni kon istihsaan ci adilla yi nga xam ne imaamu Maalik rahmatullah alayhi daan na ci sukkandiku, maalike yi di ci sukkandiku ba tey jii it mu bokk ci adilla yi nga xam day tegtale murunatul mazhabil maliki, murunatul fiqhil maliki, ak ni nga xam ne mazhabul maliki wala fiqhul maliki noonu la boolee bayna ra'yi wa naqli, bayna al ijtihaadi wal qiyaas. Kon ma boobu mooy fukkeel ak benn ci adilla yi. Ñu dem ci fukkeel ak ñaar muy saddu zaraa'i. Qaala naazim rahimahullah: wa saddu abwaabi zaraa'i alfasad fa malikun lahu ala zihi ictimaad. Mu ni wa saddu fatt abwaabi buntu zaraa'i alfasad, yoonu yàqu, fa malikun imaamu Malik lahu ñe nag ictimaad sukkandiku ala zihi ci lii. Moom it ci adilla yi nga xam ne nii adilla yi bari coow lool la, adilla yi nga xam ne nii ñu dul maliki danañ ci raddu maliki ya, doonte nga xam ne ñu bari ànd nañ ci ak maliki ya, saddu zaraa ci la bokk. Lan mooy saddu zaraa? Sadd buñ ko xamee mooy fat. Az zaraa jamu zaria, mooy wasail, ay yoon yu lay àggale ci ay mbir. Dafa am lu la sharia digal, am lu mu la tere. Lim la digal dafa am yoon yooyu jaar ba man caa àgg, lim la tere dafa am yoon yooyu jaar ba man caa bañ a àgg. Kon bu la digalee mbir, yoon ya nga war a jaar ba àgg ci lam la digal, yoon ya nga war a jaar ba àgg ci lam la digal, dañuy wax ni yooyu tamit digal nañ la ko. Bu la teree mbir, yoon ya nga war a jaar ba àgg ca loolee nga xam ne moom la la teral, Maalikee dañuy wax ni loolee tere nañ la ko. Kon ci gàttal, zarai mooy yoon yi ngay jottalikoo ngir àgg ci liñ la digal wala liñ la tere. Am nañ taarif yu bari yu ko Maalikee di taarife. Boo demoon ci imaamul Mazari ci taarif ci talqi, sharh talqin, da nga fay fekk mu naan manu ma yajuuzu li allaa yatatarraqa bihi ila ma la yajuuz. Léeg-léegi nga bàyyi loo xam ne dagan na sax ngir ni lan jaar ca day tax wala jariñoo ko day tax nga àgg ci lu daganut. Mënees na koo taarife taarif bi ma la waxoon sànq, te mooy yoon yi ngay jaar ba àgg ci liñ la digal wala yoon yi ngay jaar ba àgg ci liñ la tere. Loolu loo ciy dégge, ab maliki wala ab faqih, mbir mu ci nekk daf ciy xool maalatul afaali wala maalatul umuur. Moo tax ñuy wax ne an nazaru fi maalaati al afaali muctabarun maqsudun shar'a.
Mbir mu ci nekk dañuy xool buñ ko attee, buñ ko yoonalee, lan mooy résultat ba. Su nekkee résultat ba dana dëppoog maslahatu sharia, maslahatu naas, ñu yoonal ko. Bu fekkee résultat ba day wuuteeg loolu nag, ñu bañ koo yoonal. Loolu tamit day laaj ci mu ki nga xam ne moom mooy ifta, mu nekk koo xam ne nii ku xóoti gis-gis lay doon. Boo xoolee alquranul karim ni ko fekk adilla yu baree bari yoo xam ne nii dañ ciy déggee ni lépp lu lay àggale ci mbir mu ñu tere dañ ko war a tere. Boo xoolee borom bi subhanahu wa taala di wax ni wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilmin. Imaamu Ibnul Arabi day wax ni borom xam-xam yi dëppoo nañ ni su la wóoree ni boo ŋàññee alihatul kuffaar, Yàlla yéefari ñoom ñu Yàlla ñu ŋàññi sa borom, kon bul ŋàññi alihatul kuffaar. Lan moo tax Yàlla tere ñu ŋàññi alihatul kuffaar? Ngir lan? Seen Yàlla yi suñu leen ŋàññee ab wasila lay doon, ñoom ñu ŋàññi suñu Yàlla, te suñu Yàlla kenn waru koo ŋàññi. Kon dañoo tere sabbu seeni aliha ngir lan? Min baabi ñu bañ a ŋàññi suñu Yàlla yi. Kon loolu ab cëslaay la boo xam ne bokk na ci Maliki di sukkandiku ngir xam leen saddu zaraa moom lu dagan la, lu ñu yoonal la ci diine yi. Donte nga xam ne zaraa yi lay àggale ci lu yàqu nag dafay am ay xaaj. Am na ci yoo xam ne borom xam-xam yépp dëppoo nañ ñi dañ ko war a ubbi. Ay zaraa yoo xam ne da lay àggale ci lu yàqu ba pare dëppoo nañ ci ni dañ ko war a tere, ak yoo xam ne dëppoo nañ ci ni lu dagan la, ak yoo xam ne borom xam-xam yi dañ cee wuute. Am na ci loo xam ne nii dalay àggale ci lu ñu tere, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ñi kenn terewu ko. Kem tey ji gas ab maanaam lu mel ne ki jaay ngànnaay, ñëpp xam nañ ni ngànnaay ci la ñuy faagaagale ay doomu aadama. Nga ne du tere nañ ngànnaay ngir leen bandi yi dañ koy jënd di ci rey nit ñi, déedéet, loolu warut a mën a tax. Donte xam nañ ni dëppoo nañ ni ngànnaay mooy sababu rey doomu aadama, waaye ànd ak loolu lépp dëppoo nañ ni kenn xaraamalul jaay gi. Wala ñu ni sàngara ñi ngi koy jëlee ci raisin, waaye loolu taxul ñu ni nañ xaraamal jëmbat garabu raisin, déedéet. Foofu dëppoo nañ ni donte nga xam da lay àggale ci lu alfasaad tamit kenn warut a tere loolee nga xam ne ni moom mooy wasila bi. Am na ci loo xam tamit da lay àggale ci lu xaraam ba pare ñu dëppoo yi dañ ko war a tere, lu mel ne sabbu sanami, sabbul aliha comme bi ma waxoon sànq, ak yoo xam ne boo dëppoo nañ ci da lay àggale. Ñetteel bi nag mooy yi nga xam ne da lay àggale ci fasaad, ci yàqute ba pare borom xam-xam yi wuute ci, mooy bi bari coow lool comme bii ñu doon wax nii. Su dee imaamu Maalik rahmatullah alayhi moom cislaayam foofu day wax ni moom dañ ko war a sukkandiku, rawatina bu fekkee maslaha bàyyi na ko xel, lu mel ne buyuul ajaali ak yeneen i am si la yoo xam ne borom xam-xam yi tudd nañ ko. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.